Ba daanaka loolu daal lañ mënta wanaasu, moo waral ñuy ŋàññi Macky Sall. Les Échos yéene kaay ne mani la ku ne woon réew mi am na coow ci li nga xam ni moom moo di diggante ministre de l'Intérieur ak société civile, mbir mi day mujj naa am ndox bu sedd guy. Aly Ngouille Ndiaye, ma ne la daanaka xadar ga wàññeeku na ci mbir moomee. ONG bi nga xam ne dàqe woon nañ ko ci réew mi, léegi mu daal di dikkaat. Ñoom ñaari parti day nangu nañ ne mën naa déposer ab recours, moom ONG boobee, ngir mën a jotal agrément am. Mignane Diouf di médiateur ba nii jamono ji daal réew mi tàng na tàng goo xam ne ci wàllu politique deesu si dolli lenn. Ci politique boobee la ñuy daal di desandi ak waajtaay élection présidentielle yi. Moom Les Échos ba tey ne lu toll ci 124,000 ci ay couac de relevé nañ ko ci li nga xam ni moom moo di fichier électoral bi. Lu toll ci 373 ci ay tur, mani la ay caractères spéciaux la ñu am. 531 ci mbiru góor ak jigéen la xaw a amuk réeroo. 815, mani la dañoo jaawaale góor ña ak jigéen ña, ñay góor ñu def leen jigéen, ñay jigéen ñu def leen góor. 507,000 yu tegal 22 ci ay dossier ñi ngi xaar nag ñu daal di leen di arbitré. Samuel Sarr ne ma ne la mbir mi nañ ko yoraat, ndax itam ñett ci ay fichier moo am. Nañu dem nag ñun politiciens yi xool ci bekku Iriscore ak Synapsis. Source aané ma ne la ñu ngi ci waajtaay élection présidentielle yi la, daanaka marto yaa ngay jógee fu ne ak xeer yi ña ay xaañante da ñoom politiciens yi. Ñas moom dafa daal di génn ca ruq ga mu nekkoon, daal di nag tontu ba mu saf ña nga xam ne ñoo koy tuumaal. Source aané ma Fatou Thiam it yekk na lu mel ni xeme Abdoul Mbaye ak Moustapha Guirassy. Moom Fatou Thiam ci Les Échos ne 15 ci weeru février bii ñu génn, ma ni la moom Moustapha Guirassy woo na ma ngir ma bokk na ci benn groupe goo xam ni dañ doon négocier ak Macky Sall. Source aané ma Samuel Sarr day bàyyilul dara nguuru Macky Sall gi, ndax xamal na leen ni ma ni la jamono ji il faut ñu dugal 5000 milliards ci suñuy koppar ci gaf ak nguuru Sénégal ci mars 2019. Lu ko may, ma ni la réew mi dina dugg ci gute goo xam ni mar day taal desu ko ci mën a génnee. L'Observateur ne ma moom Idrissa Seck ki gaayam day dañoo dikk ci loi de finance 2019, ci budget nag bu Macky Sall. Nee ñu nag dafa mel ni mbir mi kuy mujjee say la ak ñàkk gëm Yàlla gu wér. Ñu ne nag bor gi nga xam ne Sénégal ameel na ko nit yi daal dinay toll ci téeméer boo jël 85. Moom Idrissa Seck moomee Libération ne ma moo ne day am na lu mu tal de, ndax itam dafa am déclaration, fausse déclaration de valeur boo xam ne def na ko, ba tax na douane nag daal dinay téye ab 4x4 Escalade am. Ma ne la 20 million ci suñu koppar la Idrissa Seck waroon fay ci boobule 4x4, fay ca nag 7 million. Loolee tax na nag ba 4x4 bi nga xam ne yoonu suuf lañ ko jaarale day douane teg na ci loxo, gannaaw bi nga xam ne immatriculé nañ ko ba noppi. Source aane ma réew mi day am na luñ tal, ndax itam am nag bizarrerie boo xam ne am na nag ci financement gu deer gi. Nguur gi nag da lay financé te amul genn garantie ne di nga delloo boobule bor. Ngir nga am financement da ngay defar daal as dossier soo xam ne lu la neex mën nga caa def, daal di joxe 1200 ak yenn ci ay photo, ñu daal di lay jox ay fonds. Ma loolu wóor na am. Dakar Times li wóorul kay te ñu war ko lijjanti mooy 100 milliards ci suñuy koppar yi nga xam ne Union européenne joxe woon na ko ngir ñu xeex màngaan gi. Loolee anamu? Ana 29 milliards Prodac yi? Loolee de la Omar Faye leeral askan bi di laajte. Moom Omar Faye ci Vox Populi ne Mame Mbaye Niang daal war na am lu mu tal. Jamono ji dama koo woo man Omar Faye ci ab débat public ngir ñu andi ay gindi nag ci 29 milliards yooyee fu mu daal di dugg. Ba nii lam ca wax lépp daanaka yeyul kenn. Bëgg na nag xam mbir moomee fa mu daal di mujjee. Moo ñu mën a lett nag moom Mame Mbaye mbaa ñu firiñu. Sud Quotidien ne ma coowal Medinatul Salaam de sulle nañ ko, waaye dafa mel ni dañ caa tegu tànk nag. Ñaar nit ñoo ca faatu, juróom benni at dox suñu digganteeg faat googee. Waaye ba tey dafa mel ni nguurug Sénégal daal daf caa daal di noppi noppi goo xam ne tey nag xel. Moom Cheikh Béthio Thioune ak ñamu àndal di xaar seenu jugement. Ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy soxna ñu tuumaal nee ñu boo matul daañu ànd daal di xaru. Maître Assane Dioma Ndiaye ne dara teewul procès boobee daal di am. Maître Amadou Dialy Kane bu radone war ñoo jël nag ay nit def leen ci kaso bi te kenn attewu leen, loolee du yoon. Laas ne ma Moïse Rampino, Assane Diouf day xam nañ seenu ëllëg, ndax décembre daañu leen atte. Vox Populi ne ma Aïda Mbacke day arrêté nañu ko, gendarmerie def lu ñu mel gannaaw ba ñu ko césarienne ci clinique. Moom Aïda Mbacke mi nga xam ni moo taaloon jëkkëram Xaadim Njaay fii ci Maris day démb gendarmerie jël si na ko. L'Observateur ne ma moo taxit leeral na leen moom Aïda Mbacke lan moo waral nag mu taal jëkkëram joojee. Laas ne ma bu kenn réer, Aïda Mbacke dañu ko auditionné ca gendarmerie, gannaaw gi bàyyiwaat nañu ko mu dellu. Fan la jëm? Këram am clinique. Yàlla xam ndax nañu xel ma matul. Yendu leen ak jàmm.